Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Li xew démb foofee ca Kolda doy na waar. Ñaari xale yoo xamante ni daanaka kenn ki 5 at la am, keneen am lu ko mooy, ñoom ñoo daal di ñàkk bakkanam ci ab lakk-lakk ci biir oto. Bu ñu sukkandikoo rek ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo joxe xibaar yi foofee ca diwaanu Kolda nag, ñaari xale yooyu daanaka ay ressortissants gambien lañu. Seen waajur bu jigéen nag moom moo toog lu yàgg gisul leen, daal di dem foofee ca police ba, daal di déclaré ni kat moom gisul ñaari doomam yi nga xamante ni daal mu ngi leen di wër ci suba ba léegi. Loolu sax moo waral police, gannaaw bi nga xamante ni ibbi na ab l'enquête, jékki-jékki daal ñu daal di signalé ñaari xale yoo xamante ni dañ leen fekk ñu daal di génn àdduna ci ab oto. Waral sax ñoom ñi bi ñu demee daal ñoo fekk xale yi daanaka dañoo daal di lakk ba seen yaram daanaka tuuti mu jeex tàkk. Ñoom ñi nag, bi ñu seetloo daal description yi nga xamante ni waajur bu jigéen bi joxoon na leen ko nag, waral ñu xam ni que nag ñaari xale yooyu ñoom ñoo daal di ñàkk bakkan ci oto boobee. Ñoom sax biñ leen fekkee ci oto bi, daanaka fekk nañ ci ñoom ab almet. Waral nag mu nekk jéye joo xamante ni jamono bii nii ëlëb na xelu askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ca diwaanu Kolda. Jamono bii nag seeni ab néew yóbbu nañ ko ca l'hôpital, waaye tam seeni mbokk nekk ci ab njàkkare xool daal ana lan moo waral ñaari xale yi daal di ñàkk seen bakkan. Lu ci mënti am daal, jamono bii nii police daal dina ibbi l'enquête ngir xool fan la wànnent di mujjee ak gëtëm. Ñu wax rek ci supervision bi nga xamante ni direction bu sécurité publique def na ko. Police nationale nag daal dinay def ab opération bu yaatoo yaatoo yaatu. Daanaka daal lu toll ni ci 500 alkaate daal ñoom ñoo génn daanaka ci biir fi nga xamante ni moom moo di réewum Sénégal ngir xool gox goxaat yi nga xamante ni dañ koy ragal ni que daal dafa bëri ay samba booy. Waral sax ñoom daanaka interpellé nañ ci lu ëpp 401 nit, waaye itam jàpp nañ ci lu ëpp daal 257 nit. Daanaka daal boo xoolee, ñenn ci ñoom mbirum carte d'identité lañ leen jàppee, ñeneen ci ñoom wàllum mandi, ñett ci ñoom itam daanaka wàllum yor li nga xamante ni moom moo di sinay bar, waaye itam am na ci keneen comme ne daal daanaka ay produits yoo xamante ni dafay lor yaramu doomu aadama moom moo waral ñu jàpp ko. Ak itam daal am na koo xam ne tamit wàllum escroquerie lañ ko jàppee. Ñeneen ci ñoom itam daanaka daal lu leen jàppee moo di jouer wàllum PMU. Ñeneen itam ñu jàppee leen jaay seen bopp. Mu nekk nag opération boo xamante ni ci réewum Sénégal ñu bëree bëri ñu ngi àddu wàllum sécurité, waaye itam bëgg daal li nga xamante ni moom moo di kaaraange bi mën a ñëwaat ci biir réewum Sénégal. Lu ci mënti am daal, jamono bii nii sécurité bi nga xamante ni daal moom mooy direction bu sécurité publique daal jamono bi taxaw nañ temm ngir daal di nettoyer ba bépp def ko ñaatu boo xamante ni rek yaa ngi ci biir réewum Sénégal ñu mën laa teg loxo, ndax Sénégal nag jamono bii dafa am départ bu bees tàq boo xamante ni insécurité dafay war a jeex tàkk. Ñu dem rek itam foofee nga xamante ni rek moom moo di ca village bu Jibeba nga xamante ni moom moo nekk ca lombu Falémé. Foofu nag askan ba fa nekk nga xamante ni seeni liggéey moo di exploiter wàllum or. Ñoom nag jamono bi seen diggante ak Chinois yi dafa daal di naqari lool, wala sax ñoom exploitation boobee nga xamante ni ñu ngi ko doon def dañ koo daal di taxawal. Bu ñu sukkandikoo nag ca ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wa nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu, ndax jàpp nañ daal anam bi nga xamante ni ñu ngi leen koy liggéeyloo yëpp métti na, ndax daanaka sax exploitation la. Waral sax ñoom itam jamono bi ñu ñor bu baax a baax ci li nga xamante ni rek moom moo di dégradation bi nga xamante ni bërëb boobee def na ko, waaye itam ci itam manque de sécurité bi nga xamante ni ñoom ñi ñu ngi koy liggéey saa su nekk. Te itam sax am na ñoo xamante ni yéene saay bu ñu duggee gas kàmb daanaka foofu la ñuy des. Mu nekk nag ñàkk sécurité ba nga xamante ni ñoom nemmee ko nañ ko, waral nag ñu banque seen loxo nag bëgg itam nguurub Sénégal bu bees bi dal di ñëw addu ci situation bi nga xamante ni rawatina yéen ki doomu Sénégal dañ koy dund ci suñu exploitation yi nga xamante ni yaa daanaka loolee ñun ñoo ko moom. Guy Marius Sagna moom daal di àddu rek ci itam këru taskatu xabaar bii di RTS, ndax moom nag jàpp na ni foofee ñu bëri jàpp na ni que jamono bii foofu la fa nekk jaar na yoon, waaye nee na daal am na ci daal daanaka ci fan yu mujj yi nii ay indemnité yoo xamante ni responsable daanaka jóge na lu toll ci 30,000 jëm daal daanaka 850,000. Mu nekk nag mbir moo xamante ni Guy Marius Sagna daal jàpp na ni jaarul benn yoon yoon. Waaye sax am na ci ñoo xamante ni tamit ay chef de département lañ, ñooñ itam seen indemnité de déplacement jóge na ci 100 000 francs jëm ci 250 000 francs. Yooyu yëpp nag nekk mbir yoo xamante ni moom Guy Marius Sagna daf koy xeex. Nee na nag ci jamono bu nga xamante ni ASP yi jotuñu seen ay salaire, waaye itam ci jamono yoo xamante ni daal daanaka direction yu bëree bëri yenn saa yi dañuy am ay jafe-jafe ngir fay seen ay employé. Wara nag moom Guy Marius Sagna daal taxaw teem ne kat ne loolee nguur gi nga xamante ni moom moo war a ñëw taxaw na taxaw teem nag daal di dindi daal yenn njuuj jaaj yi nga xamante ni dañ koy nemmeeku ci service public yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir réewum Sénégal. Lu ci mënti am daal, moom Guy Marius Sagna daal daal dinay dénoncer daal injustice bi nga xamante ni mu ngi foofee ci RTS, waaye rawatina ay employé yu bëree bëri yi nga xamante ni seen diggante ki fi nekk directeur neexul. Am na sax ñeneen ñoo xamante ni daanaka dañoo ñàkk seen ab liggéey, di ko waral moom moo di seen njiit boobee. Démb ci àjjuma ji, ministre conseiller bii di Oumar Sow moom nag daanaka sax dañ koo daal di yóbbu foofee ci brigade bu conk. Moom sax ci ab pasam la njëkkoon a xam ne que daal moom daal dafay assumer li nga xamante ni moom moo di ay responsabilité, ndax ni mekku nañ ni que fan yu mujj yi moom moo génn daal déclaré li nga xamante ne moom moo di ay wax ne que daal kii di Macky Sall moom moo daal di la ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ngir dimbali leen ñu mën a jël li nga xamante ne moom moo di raw gàddu gi ci élection yi. Moom mii di Omar Sow sax, yeneen xibaar itam ñëwaat na ni kat li nga ko doon toppee moo di démb dafa doon xeex foofee ci biir palais de la République, ndax nag digganteem ak homme d'affaires bi nga xamante ni moom moo di Ousmane Yara daal ci la lépp tukkee ba ñu daal di koy jël yóbbu ko foofee ca brigade bu Cong. Moom mii di Ousmane Yara nag, dégg naa nee nañ moom moo ko fekk foofee ca bureau daal di koy dóor. Bu ko defee rek après nag gars yi daal di leen àtte. Waral nag moom mii di Oumar Sow ñu daal di koy jël yóbbu ko foofee ca brigade bu gendarmerie. Moom sax daanaka am na fa ay waxtu gannaaw nag ñu koy bàyyi mu ñibbi këram. Lu ci mënti am sax, moom mii di itam jàppam googee mu nekk nag jàpp goo xamante ni ñu bëree bëri di yëglu naan mbaa du régime bu bees bi nga xamante ni moom moo nar a ñëw fii ci réewum Sénégal à partir du 2 avril nii la tàmbalee. Lu ci mënti am rek daal, moom mi di Oumar Sow taxaw na te mu daal nekkat moom mi di la taxaw jàkkaarloo ak gouvernement bi nga xamante ni moom moo di bu Bassirou Diomaye Faye, ndax jàpp nañ daal ñoom ñii ni daal lépp loo xamante ni tey jii am nañ ko, ñoo ngi ko amee ci complot diggante ñoom ak ki nga xamante ni moom moo di njiit réew mi, président Macky Sall. Ñu wax rek ci itam ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr, nga xam ni lëmbe woon na Sénégal diggante 2021 ak 2024. Moom nag ñu ngi ñuy xamal ni que rek daanaka dem na foofee ca Canada. Moom nag dafa def li nga xamante ne moom maanaam moom moo di exil politique, bu ñu sukkandikoo ba tey te ñi nga xamante ni ñoom ñoo joxe xibaar yi. Moom Adji Sarr nag nekkoon soxna soo xamante ni daanaka Pastefien yu bëree bëri ñu ngi ko doon rëbb, ndax jàppoon nañu ko daal lépp loo xamante ni moom moo nasaxal lii di candidature Ousmane Sonko, moom Adji Sarr bokk na ci nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di sabab. Waral sax ñu bëree bëri doon addu daal fu ñu ko gis dañuy daal di faat bakkanam. Moom Adji Sarr nag dañuy naan est-ce que du li nga xamante ne moom moo di nguur gu bees bi nga xamante ni daanaka Ousmane Sonko am na ki doole bu mat sëkk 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 moo waral moom mi daal pour rawale bakkanam, waaye itam ngir daal di sauvé wu waral mu daal di génn Sénégal. Lu ci mënti am daal, Adji Sarr jamono bii nii génn na bitim réew ngir daal di dem sauver li nga xamante ni moom moo di bakkanam. Ba sax yeneen taskatu xabaar yi laaj ba xam génn googu dina tax Adji Sarr daal di rëcc, ndax nag bitim réew itam am na fa sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi foofu ba tey jii rek ñu ngi koy daal di rëbb ngir gis ko daal di liggéenti ko ak moom. Ñu àddu rek itam démb ci Conseil constitutionnel nga xamante ni ñoom itam daat nañuy joxe résultat yu définitif yi nga xamante ni daal moom moo di élection présidentielle bu Sénégal bi nga xamante ni amoon na le 24 mars bu weesu. Moom mii di nag Bassirou Diomaye Faye daal di nay jël raw gàddu gi daanaka ci 2 million wu nit ak 4000 ak daanaka daal fanweer ak lu tegal. Moom mii daal bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci maanaam langum tubaab, am na 2 434 751 voix. Moom mii daal daanaka moom moo am majorité bi daal di am 54,28%. Conseil constitutionnel nag gannaaw benn recours boo xamante ni gisu ko woon, waral nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di Bassirou Diomaye Faye daal di jël raw gàddu googee. Raw gàddu googee nag itam daanaka ñu bëree bëri taxaw tem nag di waxtaan naan ba xam Bassirou Diomaye Faye daal du président Macky Sall moo ko jox ne ko daal jëlal doxalal nguur gi nu mu la neexee. Kii di Bamba Fall itam moom mel ni koy wax lool, ndax jàpp na ni candidature Amadou Ba bi ni mu waroon mel melu ko, ndax Bamba Fall daal jàpp na ni moom mii di Amadou Ba daanaka dafa wéet ci li nga xamante ni moom moo di campagne am, ndax itam gisul benn acte bu rafet boo xamante ni moom mii di président Macky Sall def na ko ngir daal di dimbali mbërëm bii di Amadou Ba. Moom nag nee na sax kii di ki nga xamante ni sax moom moo di Bamba Fall nee na am na ay signes yu bëree bëri yoo xamante ni daal wane na ni kat moom Macky Sall sawarul woon benn yoon ci dimbali kii di Amadou Ba ngir mën a jël li nga xamante ni moom moo di réew mi, ndax nee na itam Accusation yi nga xamante ni daal nañ ko koy accuser ci wàllum corruption ak yi ci aju yooyu yëpp daal bokk na ci mbir yi nga xamante ni Amadou Ba daal daanaka bokk na ci lu yàq lii di turam ci wàllum politique. Lu ci mënti am nag, moom mii di président Macky Sall sax ay APR yu bëree bëri yoo xamante ni jamono bii dañ koo mere, ku mel ni Moustapha Diakhaté di sàkku sax moom Macky Sall ñu daal koy dàq ci li nga xamante ne moom moo di boppu APR. Lan moo nar a nekk ëllëgu Amadou Ba itam bokk ci laaj yi nga xamante ne ñu bëree bëri ki taskatu xabaar yi daan nañ koy samp laaj ba xam moom Amadou Ba dafay ibbi lii di maanaam parti bu bees ngir doxal ci politique. Loolu lépp daal ci kanam tuuti daan ci xam dara. Ñu wax itam ci Conseil supérieur de la magistrature bi nga xamante ni démb itam am na changement. Moom président Macky Sall démb ci àjjuma ji daal dinay woote ab réunion bi nga xamante ni daal daanaka li ko sabab moom moo di daal di nommé ki nga xamante ni daanaka moom moo di Abdoulaye, moom moo di Ali Siré Ba, nga xamante ni daal moom daal daanaka def nañ ko li nga xamante ni daal moom moo di président bu Conseil supérieur bu magistrature. Moom président Macky Sall nag daal dina nommé ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Ndiaye à la tête de la Cour suprême. Noonee la ko yéen kaay yi daal di waxee. Kon nag ki nga xamante ni daal moom moo di Ali Siré Ba daanaka daal moom mi lañ daal di dindi, Abdoulaye Ndiaye daal di koy remplacer. Lu ci mënti am daal, jamono bii nii moom président Macky Sall jël ay matukaay yu mat sëkk daal ngir defar li nga xamante ni moom moo di gannaawam. Keneen sax ki nga xamante ni itam démb daal dinañ koy nommé ci Conseil économique, social et environnemental, moom moo di Malal Tall di Fou Malade. Moom nag mu nekk nag polémique bu nga xamante ni démb daanaka ñu bëree bëri sax waxtaane nañ ko, waaye moom itam daanaka sax def naa publication daal di xam ne kat moom loolee kenn consulté wu ko ci. Lu ci mënti am daal, fan yu mujj yi ci président Macky Sall ci nguuram daanaka ñu ngi nemmeeku ay coppite ak changement yoo xamante ni daal mu ngi koy def, waaye itam di wëy di nommer ay nit. Ndax loolee régime bu bees bi nga xamante ni bu ñëwee dina ko bàyyi noonu mu dem? Laaj bi daal fan yi ñëw la. Ñu dem itam ba tey rek ci maanaam xibaaru bitim réew, daal di àddu itam foofee nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Burkina, nga xamante ni daal ab source moo ñu yëgal ni ko daal foofee ab soldat volontaire daal moom moo daal di jékki-jékki daal def ñaawteef boo xamante ni waral ñu daal di koy arrêté. Moom soldat bi nag ku ne xam ne ni daal amoon na taxawaay yu bëree bëri, waaye itam bokkoon ci ñi nga xamante ni daanaka xam nañ secret nguur gi foofee ca diwaanu maanaam Burkina. Moom nag jamono bi sax mu ngi ci ay loxo yoon. Mbokk yi rek ñu àddu ci mbirum sport, wax ci itam ki nga xamante ni moom moo di Modou Lo, ndax ñu bëree bëri ñu ngi koy tax ne kat combat bi nga xamante ni mu ngi koy waaj moom mii di ak Siteu, loolee itam bokk na ci combat boo xamante ni maanaam mbiru combine la, waral ñu bëree bëri sax di samp laaj ba xam moom dafa bëgg a bàyyi li nga xamante ni rek moom moo di làmb, waral mu daal di bëgg a jox ki nga xamante ni rek moom moo di Siteu couronne bi. Lu ci mënti am daal, moom muy di Modou Lo jamono bii nii daal coow topp na ko ñu bëree bëri nag, ku mel ni Balla Gaye sax daanaka mu ngi faral di ko piis bët pour mu joxaat ko li nga xamante ni moom moo di revanche am. Waaye Modou Lo moom dafa taxaw téema daal ne moom parewul jamono bii pour jox kenn koo xamante ni daal yaa ngi ci biir réew mi lii di maanaam revanche te jot ngeen bëri. Mbokk yi, ñu tëjee ko ci diwaanu Thiès kaay, addu itam na daanaka ay fan gannaaw ba nga xamante ni daal élection présidentielle yi weesu na, ñu addu itam ci yenn mbër yu mel ni Idriss Seck ak kenn Alassane Sall. Ñoom ñee itam Thiès waa yu bëree bëri daal di samp laaj ba xam dañuy wóyandi di maanaam exister ci politique gannaaw système bi nga xamante ni régime bu bees bi andi na ko. Lu ci mën am daal, ñoom ñi daal daanaka dañoo reculer trop trop ci wàllum résultat ci politique par rapport ak yi nga xamante ni amoon nañ ko ci élection yu ñu weesu. Lu mënti am daal, Thiès kaay daal jamono bii nii dafa mel ni daal am na ay leader yu bees yu nga xamante ni ñu ngi leen di xaar, ku mel ni Birame Souleye Diop ak naataangoom daal taxaw temm woon Thiès waaye ni ko daal jamono bii ñoom ñoo fi nekk, ndax résultat élection présidentielle yi wane nañ ko daal askanu wane nañu ko ki nga xamante ni moom moo di Diomaye Faye la ñu bëgg mu daal di leen di jiite. Lu ci mën am daal, Thiès fan yii nii leader yi nga xamante ni itam ñoom ñoo bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar, rawatina APR, ana lan moo nar a nekk seen ëllëg ba xam dañuy wóoy ni di def li nga xamante ni moom moo di politique? Laaj bi daal fan yi di ñëw dina daal di tontu boppam. Mbokk yi, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.